Parce que sama yaay daf ma doon expliquer ne man bi mu nekkee en état de grossesse ci man, docteur bi daf ne ko woon dindil, dindil, dindi ko quoi, parce que kii mun na la indil ay complications. Mu ne ko soit moom la, soit man la, soit ñun ñaar ñëpp ñu dem wala ñun ñaar ñëpp ñu toog, mais du ma ko dindi. Yàlla dogal nag ma juddu en 2015, may def sama benn concert, plus de 10 oto topp sama ginnaaw. Temps yooyu ay waa Akhlou Brick Paradise, Leuz Diwane, Edmo Flow, ñoom Mirma, ay Babel, artistes yu mag sax ñëwoon et tout ça. Ñu def convoi dem. Sama yaay mi woon ci biir oto bi quoi, mu jékki-jékki daal ne, daal di ree. Ma ne ko: "Yaay, looy ree?" Mu ne ma: "Damaa xam ne ba ma juddoo ba tey saret musuma topp, te jur naa koo xamante ne peut-être am na ñu ko bëgg, am na ñu koy topp." Donc loolu lu ma marqué la, parce que sama yaay daf ma doon expliquer ne man bi mu nekkee en état de grossesse ci man, docteur bi daf ne ko woon dindil, dindil, dindi ko quoi, parce que kii mun na la indil ay complications. Mu ne ko soit moom la, soit man la, soit ñun ñaar ñëpp ñu dem wala ñun ñaar ñëpp ñu toog, mais du ma ko dindi. Yàlla dogal nag ma juddu en 2015, may def sama benn concert, plus de 10 oto topp sama ginnaaw. Temps yooyu ay waa Akhlou Brick Paradise, Leuz Diwane, Edmo Flow, ñoom Mirma, ay Babel, artistes yu mag sax ñëwoon et tout ça. Ñu def convoi dem. Sama yaay mi woon ci biir oto bi quoi, mu jékki-jékki daal ne, daal di ree. Ma ne ko: "Yaay, looy ree?" Mu ne ma: "Damaa xam ne ba ma juddoo ba tey saret musuma topp, te jur naa koo xamante ne peut-être am na ñu ko bëgg, am na ñu koy topp." Donc loolu lu ma marqué la, parce que sama yaay daf ma doon expliquer ne man bi mu nekkee en état de grossesse ci man, docteur bi daf ne ko woon dindil, dindil, dindi ko quoi, parce que kii mun na la indil ay complications. Mu ne ko soit moom la, soit man la, soit ñun ñaar ñëpp ñu dem wala ñun ñaar ñëpp ñu toog, mais du ma ko dindi. Yàlla dogal nag ma juddu en 2015, may def sama benn concert, plus de 10 oto topp sama ginnaaw. Temps yooyu ay waa Akhlou Brick Paradise, Leuz Diwane, Edmo Flow, ñoom Mirma, ay Babel, artistes yu mag sax ñëwoon et tout ça. Ñu def convoi dem. Sama yaay mi woon ci biir oto bi quoi, mu jékki-jékki daal ne, daal di ree. Ma ne ko: "Yaay, looy ree?" Mu ne ma: "Damaa xam ne ba ma juddoo ba tey saret musuma topp, te jur naa koo xamante ne peut-être am na ñu ko bëgg, am na ñu koy topp." Donc loolu lu ma marqué la, parce que sama yaay daf ma doon expliquer ne man bi mu nekkee en état de grossesse ci man, docteur bi daf ne ko woon dindil, dindil, dindi ko quoi, parce que kii mun na la indil ay complications. Mu ne ko soit moom la, soit man la, soit ñun ñaar ñëpp ñu dem wala ñun ñaar ñëpp ñu toog, mais du ma ko dindi. Yàlla dogal nag ma juddu en 2015, may def sama benn concert, plus de 10 oto topp sama ginnaaw. Temps yooyu ay waa Akhlou Brick Paradise, Leuz Diwane, Edmo Flow, ñoom Mirma, ay Babel, artistes yu mag sax ñëwoon et tout ça. Ñu def convoi dem. Sama yaay mi woon ci biir oto bi quoi, mu jékki-jékki daal ne, daal di ree. Ma ne ko: "Yaay, looy ree?" Mu ne ma: "Damaa xam ne ba ma juddoo ba tey saret musuma topp, te jur naa koo xamante ne peut-être am na ñu ko bëgg, am na ñu koy topp." Donc loolu lu ma marqué la.